Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di baal xaq tey ñaan ngeen baal nu xaq, di ñaan ci borom bi tabaraka wa taala moom mi yore yërmandeem, yal na Yàlla boole yërëm nu, baal nu sunuy àq ñun ñëpp bi jaay si dul jot. Noo ngi siyaare nag mbooleem téléspectateurs yi ñu jàkkaarlu yëpp, di siyaare rawatina jullit yi, di jiital nag ci jullit yi ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, nekk ci njël tariixa yi ak tariixa bu ñu mën a jiite nag, moo xam Xaadir, Tijaan, Laayeen, Cene ba Ñeseen, Salsali, Dabaax yu muridisme, bépp tariixa bu mën a doon daal, kilifa ga nga xam ne moo nekk ca bopp ba, noo ngi koy siyaare. Jël nag siyaar bi di ko teg ci loxol Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadim Rasul. Mu mel ni waxtasimu bi hablillahi jamii'an day daal di mat kon, ndax ku ne xam ne jullit ñoom benn buum rekk lañu. Kon bu ñu siyaaree Cheikh Sidi Mokhtar, siyaare njabootu Sëriñ Touba, siyaare soppe yi ak taalibe yi, dafa mel ni kon siyaar nañu mboolem jullit yëpp. Tey nag, ni ngeen ko xamee, seen émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko amee fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi ñuy wax Jataayu Mukallaf, noo ngi ànd tey ci waxtaan wi ak Sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Mu mel ni nag tey bataaxel bi nga xam ne moo teew ci sunu loxo, waxtu wu nekk xam ngeen ne bataaxel bi moo nuy joxoñ li ñu war a waxtaane. Tey bataaxelu mag, ñu ne mag rek ko mën a jàng wala gone gu mag yar. Li nekk ci bataaxel bi tey, dañoo wax ne, te wolof di ko faral di wax lu baree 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 bare, muy lan? Muy wax dëgg du wàññi wërsëg. Wax dëgg du wàññi wërsëg la bataaxel bi indi. Mu ne nag ci ni mu ko indee ci takk mooy dañuy gis ne ñaare loolu li ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey jënd ak jaay. Li ci ëpp ci loolu du ñoom rekk nag, ndax wax dëgg mi ngi fi ne, te it wërsëg a ngi fu ne, yokk a ngi fu ne, wàññee ngi fu ne. Waaye li ci ëpp daal ci ñuy jënd ak a jaay la wax boobu gën a jëm, muy wax dëgg du wàññi wërsëg. Góor gi Yàlla dafa dogal baykat la, mbay rek la xam. Ñu dem ba nga xam ne nag asamaan saa ngi gambo, maanaam nawet baa ngi bëgg a dugg si, te amul lu mu jiyee, ndax lam doon jiyee daaw dafa daanu. Xam nga mala dañuy wax dafa daanu, nit la ñuy wax dafa faatu nanga, waaye bu dee mala, fas ak mbaam ak yu mel ne dafa daanu. Mu mel ni kon lam doon liggéeyee daaw daanu na. Mu daal di nag dem ca marché ba ko gën a jege, nañ ko xayma, jël benn marché, mu mel ni marché Cëlmaxa, dem jënd fa nag mbaam. Mu ngi jënde nag mbaam mi 600, daal di koy indi. Nga xam ne ci marché ba la yendoo wër ba ngoon jot, mbaam moomu la gis, mu jënd ko nag indi ko, ñëw yeew ko ci fi mu war a yeew ci gétt bi, fanaan asamaan set. Ay dëkkandoom ñëw di ko nuyu si naa ko: "Yow kat démb yenduwoo fi." Mu ne leen: "Damaa demoon Cëlmaxa wuti lu ma liggéeyee." Ñu ne ko: "Mbaa am nga?" Mu ne: "Waaw, mi ngi ci gétt gi." Ñu di ko xool ko ne ko: "Ah diw, xanaa xamoo ne mbaam mi seetloo ko bi nga koy jënd?" Mu ne ñu ne ko: "Mbaam mi day ni muy gaafu mbaam la, dafa yor gaaf de. Kër gu mu nekk day la fa nekkoon dana fa jóge te leen du fa ñëw. Gisoo ni muy wëccee bopp bi di génne." Mu ne ñu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ah, te it xam naa ne ku fi tëdd tawat boo wëttuwul doo jóg, boo cee sam reefo nekkee ca ngay faatu. Mbaam mi daal dafa yore gaaf goo xam ne mbaam mi moom jërul sax jéem a yan yanal." Mu ne xaa, ñu ne ko waaw. Mu daal di woo doom ju góor ji ne ko: "Ah, man de mbaam mi ma jëndoon démb dañ may dafa am gaaf. Kër gu mu nekk ku fa tëdd tawat doo jóg, ñaareel ba itam kër gu lu fi nekkoon dana dem te leen du ñëw si, maanaam daal wërsëg du fi am." Doom ji ne ko: "Kon nag bàyyil ma dem jaayiwaat ko, su ma ci mënee am lu ma liñ ko jënde woon baax na, su fekkee ne yées na ko it ma man ci am meneen mbaam ma jënd meneen." Mu ne ko baax na. Doom ji yooyu mbaam mi ne ñaadam ñaadam bay génn kër gi, mu waxaat ko mu dikk, mu ne ko: "Rikk waay, boo demee kat lu yàgg-yàgg na nga wax dëgg gi, koo koy jaay wax ko lu ci nekk." Mu ne ko: "Bàyyi ni nga ko jënde woon bëgg a taxoon, kumpa nga ko jënde, kumpa laa koy jaayee, bàyyil ma dem." Naka mu ñëw, baay bi toog toog am xelam dalut, mu daal di jóg sol aw dàllam, sol mbubbam, jël ab tengaa dem dëpp ci boppam, jël kaalam gàccoo na ma ngay dem ca marché ba daal toppi doom ji, ndax bëggul daal doom ji topp njaay mi ba wax lu dul dëgg. Naka mu ñëw tombanteeg doom ji am na ko mu waxaaleel mbaam mi ba d'accord ak moom ci 1000. Kooka bëgg a fay, baay bi agsi daal di nuyoo kooka ne: "Salaamaaleykum." Mu ne ko: "Ah, yaay bëgg a jënd mbaam mi?" Mu ne ko: "Waaw, juboo nañu de." Kooka dafa jàpp ne sax góor gi moom day ab client la, daal ne ko: "Juboo nañu koy fi ne maa ngi moom." Mu ne ko: "Waa, xam naa ko de, dafa am lu ma ci bëgg a xamal. Mbaam mi man maa ko jëndoon fii démb.
Kii sama doom maa ko doon jaayloo, 600 laa ko jënde woon. Dama ko yóbbu na ñu ne mbaam mi dafa ay gaaf, moo tax ma di ko jaayat, bëgg wut meneen mbaam. Doom ji, client bi ne ko: "Kon de sama doom, joxal ma sama xaalis, man kay mbaam mu ay gaaf na du ma ko jënd, xaw ma woon ne dafa am gaaf." Daal di jëlab xaalisam. Doom ji nag daal di mer lool, daal di ne baayam: "Léegi day man sama yoon nekkatu ci, léegi jàngu sa mbaama ngoog." Mu ne ko: "Waaw waaw, bu nu jaayee jaay jarul rek ñu dellu kër ga." Mu ne ko: "Xanaa yaay jaay, waaye man damay ñibbi." Doom ji ñibbi si, baay bi yendu ba ngoon jot, mbaam mi jarut. Baay bi ñibbi si ca suba sa, doom ji nag baay bi: "Li wér nag mooy génn ci te bul ñëw marché." Mu ne ko: "Waaw." Mu yewi mbaam mi, ñëwaat ci marché bi, dikk wutaat client, waxalee client bi ba d'accord client bi ci 2000. Naka mu dem bay bëgg a fay, baay bi agsi, dikk na ko: "Ah, yaay bëgg a jënd mbaam mi?" Doom ji xool ko na ko: "Bàyyi, noppi rek te toog fee." Mu ne ko: "Déet, mënumaa noppi kat te gis ak dëgg te waxuma ko. Mbaam mi dafa ay gaaf, maa ko bëggoon man mii ba jënd ko, waaye dafa am gaaf, gaaf gee tax ma di ko jaay. Ndax dañ ne kër gu mu nekk day dellu ginnaaw, du jëm kanam, te kër gu mu nekkit ku fa tawat doo wér, da ngay faatu. Lii tax may jaay mbaam mi, ne man maa ko jëndoon 600." Kooka ne ko: "Waa, loolu moom dëgg la sax, waaye gannaaw man dama koy rey, bopp bi laa soxla, loolu man du tee ma fay ko." Daal di génne 2000 fay jënd mbaam mi. Gis nga kon Moussa Faye, wax dëgg du wàññi wërsëg. 600 la ko jëndee woon, xale bëgg koo jaay ci 1000. Baay bi ne ko: "Doo ko jaay ci 1000 ndax mbaam mi dafa ay gaaf." Léegi nag gis nga bi mu waree jar, jar na 2000 te ànd ko dëgg. Ndekete kon wax dëgg waxuma la wàññi wërsëg, waaye day yokk wërsëg.
Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateur, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision Alazhar Touba.com, ci sunu émission bii di Jataayu Mukallaf. Noo ànd ci ak Serigne Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Tey jii nag nu andi ci maanaam sunu lettre boo xam ne xam naa ne maanaam bataaxel bi dana ñëw, maanaam comme ni ko Serigne Ibrahima Ndiaye waxe, maanaam muy bataaxelu mag, ndax mag a koy jàng wala gone gu ñu yar. Muy bataaxel boo xam ne yaakaar naa ne moom la ma Serigne Ibrahima Ndiaye jox léegi. Bataaxelu mag, ndax mag a koy jàng wala gone gu ñu yar, muy loo xam ne lii lu am solo la. Bataaxel bi nag am lu muy indi tey. Muy indi tey, li mu indi mooy wax dëgg du wàññi wërsëg. Mu nekk loo xam ne lii lu am solo la. Wax dëgg du wàññi wërsëg, ndax bu doon wàññi wërsëg kon yaakaar naa ne kenn duutu ko wax. Ndax wërsëg du dëgg a koy joxe, du wax lu dul dëgg it moo koy joxe, Yàllaa koy joxe. Waaw, Yàllaa koy joxe, kon du wàññi wërsëg. Waaw, comme wax dëgg joxewu ko, wax safaan ba joxewu ko, xanaa Yàllaa koy joxe. Kon wax dëgg mënut a wàññi wërsëg, ka ko joxe rek moo mën a wàññi wërsëg. Ndax dama amoon benn jenn maam ju daan wax ne wax dëgg du xotti baatu mbubb, du wàññi wërsëg. Ngunu ngunu naafiq la, ku bëgg dëgg waxal ca kaw. Sama maam loolu la daan woyantoo. Kon wax dëgg du wàññi wërsëg, ndax suñ borom dafa ne: wala talbisul xaqa bil baatili, bu leen fab dëgg di ko muure naafiq, maanaam ci man ñi ma ko mën a rafetale. Ndax kat wallahu muxrijun maa kuntum taktumuuna, li ngeen di nëbb lépp kat suñ borom dana ko wuññi. Ndax lu tax? Moo ne inna Allaha yahlamu maa yusiroona wa maa yuhlinoona, li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbb lépp man xam naa ko. Kon wax dëgg, bu fekkee ne mbooloo nga nekk, bu fekkente ne jataay boo mën a nekk ci kër gu àdduna, la gën a rafet mooy bu dëgg gi jotee rek wax ko. Bari na ndaje moo xam ne ñàkk a wax dëgg rek a koy tas. Bari na àndandoo boo xam ne ñàkk a wax dëgg a koy tas. Bu dee sab xarita dee ko wax dëgg. Kër gi nga xam ne gile moom nga nekk ci biir kër gi, maanaam yow mi fay wax dëgg day, waxuma la dara, waaye xam naa ne yow Yàlla dana guddal saw fan, ndax dëgg gi dana tax lu réeroon wala lu nëbbu woon lépp feeñ.
Maanaam fu dëgg dul jub rek, lu bare fay nëbb loo xam ne lii lu yàq la. Fu dëgg dul jub, lu yàq fay nëbb. Te dëgg gi bu génnee rek, lu fa yàqu woon dana feeñ. Bari na kër yoo xam ne yi ay coowa nga fay am, lu baree nga fay am, te loolu lépp ay farfarloo ak ñàkk wax dëgg ko waral. Te nit ki war na fu dëgg ñëwee mu wax ko, ndax du tax ñu rendi ko, du tax ñu tëj ko kaso. Te ñaare boo demoon ba tribunal, bu ñu leen àttee, fa dëgg ga génne rek ñooñu la ñuy libéré. Waaye la nga xam ne lii le mooy safaan ba, kenn du leen libéré, dañ leen di yóbbu kaso. Te loolu lépp ñàkk a wax dëgg la rek. Te nit ki bu nekkee ci dëgg it, maanaam jërul ngay ragal, ndax dañu ne kërug dëgg daa wéet, waaye saa yoo fa nekkee rek lu yàgg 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 da nga am wéetal. Te lu yàgg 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 kenn du la mujj ca kër ga, yow mi nga xam ne yaa ngi ci dëgg gi. Kon dëgg dafa nekk loo xam ne li am na solo. Kenn ku nekk saa boo jiitee mbooloo deel wax dëgg. Yéen ñi topp ci gannaawam itam, na ngeen lépp loo xam ne lii le moom la Yàlla santaane ci dëgg ga rek dee leen ko wax. Ndax boo jiitee mbooloo wala ñu jiital la, ah, te dëgg jubu fa, lu yàgg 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 mbooloo ma day tas. Ña nga àndal, ña la fal, buñ dul wax dëgg, xanaa di dab sa bànneex ndax di ca seenu leneen, lu yàgg yàgg mbooloo ma day tas. Deel wax dëgg rek, ndax dëgg am solo. Kon Ibrahima, xam naa ma delloo la micro bi nga dolli ci ay kàddu ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Maam Dame Touré. Bataaxel bi li nga xam ne tey moom la indi mu di wax dëgg du wàññi wërsëg. Mu mel ni daf koy yokk lañ war a wax, ndax Yàlla ku dëggu la, te boroom xam-xam yi nee ñu li gën a noppal Yàlla mooy nit ku dëggu. Xanaa xamoo ne bu dëggu amoon munaafiquna du am, ndax ñaari place rek kay am, ki gëm ak ki gëmut. Waaye diggante bi nag mooy yàggal yëf yi. Ki nga xam ne mënuñu ko àtte ci gëm, mënuñu ko àtte ci gëmati, mooy ki nga xam ne waxul dëgg, waxul safaan dëgg, nekk ci diggante bi, nga xam ne naafiq la. Kooku mooy naafiq. Te loolu nag dafa bari lool. Nga gis ne itam wax nga ko sànq ci fi ko borom bi tabaraka wa taala waxe, sunu jàmbaar ji yaakaar tey ak ëllëg mu de Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Dégg nga mu ne martu li muy tuuti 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 ak étage li muy rëy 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 rëy, nee na martu dëgg mën naa daane étage sub caaxaan. Nasaftu bina al mayni bil xaq. Kon lu Sëriñ Tuubaa wax. Kon nga gis ne àdduna du yàgg mukk ba caaxaan di maasum dëgg, dëggit du nekk maasum caaxaan. Te su fekkonte ne ñuy waxante dëgg, yu baree baree bari yi yàqu mën naa bañ a yàqu. Gis nga maam Thierno Faye, soo yoree service ñu lay wooyee directeur, yaa xam général, yaa xam directeur, lu mu ci mën a doon daal, waaye yaay njiitul service ba, te doo wax dëgg, service ba day dellu ginnaaw ba xëy seey bu ñu la gaawut a jëlee ca place ba. Ndax lu tax mooy ku ñëw koo toogal ku ne da nga koy wax lu ko neex, jox ko sañ-sañ boo xam ne jàpp na ne boo fi jógee dem fenn moo la war a wuutu, muy doxee noona ca biir service ba, te fekk yow yaa ko doxloo. Waa bu fekkee ne Lamine dafa ñëw, nga ne ko recevoir naal, dama laa bëgg a xamal ne yow ma yow du nu ñaar kenn lañu. Liggéey bi doy nga ma ci doy goo xam ne man sama jëmmi bopp su ma fi nekkul woon tey nga nekk sama xel day dal. Compétence bi nekk ci yow, njub gi nekk ci yow, maandu gi nekk ci yow, gisuma ko ci kenn service bi. Nga wax ak moom ci kàddu yooyu, Lamine génn, nga recevoir Soy bu maar, Soy bu maar dugg si, nga ne ko yow su ma la fekkee ci place bi rek sama xel day dal, su ma génnee xam ne yaa ngi fi rek sama xel day dal, ndax xam naa dara du fi yàqu, ndax njub gi nekk ci yow gisuma ko ci kenn. Lamine mii moo la fi jiitu waaye taxul ma gis njub googu ci moom. Xam nga léegi yaa ngi tas société bi te yëgoo ko, ndax lu tax mooy bëgg nga lu neex Lamine, waxoon nga ko loo xam ne Lamine bu génnee day xool Soxay bu lu tax Soxay bu dikkul nuy si ma.
Nga wax Souhaïbou loo xam ne su génnee day xool Lamine, lu tax mu naan Lamine dikkul nuyu si ma. Yaa ngi tas société bi. Yow da ngaa war a dëggu. Da ngaa war a dëggu ci koo recevoir ku ne nga toog ak wax ko lay dëgg. Même bu fekkee ne moom jubul sax, xamal ko ne ko nag bëggoon naa nga sensé aw doxalin, ndax nangam ak nangam ak nangam bëgguma ko te gënul, te ñooñu bu ñu royee ci yow du sotti. Wax ko noo xam ne moom bu jógee dafay jàpp ne ñi muy gis ñëpp ñoo ko tane. Mooy tax mu soppeeku, mooy tax service bi joxante cër, kenn ku nekk jox sa morom cër, liggéey bi mën a dox. Loolu mooy dëggu. Nga gis nag li ci service bi moo nekk ci kër yi. Boroom kër gu nekk ci kër yor ak njabootam, njaboot gi mi ngi tàmbalee ci ay soxna, jaar ci ay doom, jaar ci ay jarbaat, am ay surga, say doom yi mag ak say rak mbaa say mag ak say dëkkandoo yi jege te nekk ci kër ga. Te ngay def nag nga gis fa loo xam ne xam nga xel na lii du ak dëgg, moo xam sa soxna di ko def, nga ragal aw làmmiñam tax doo ko wax, mu dëkk ci di ko def. Su ëllëgee dana ko walla jarbaat ya, te doo ko mën a faj, ndax lu tax mooy yaa ko lebal jarbaat yi. Ngay dox ca loola ba mujj yàgg doom yi di ko def. Kër ga dafay dem ba dafay li tubaab di wax désordre, dafay mujj désordre. Gis nga maam Thierno, kër bu désordre mook garage bu ñu dem ba 6 heures, 7 heures rang ba tas ñoo yem. Soo fa bëggee doxal ab rang da ngay wéet, doo mujj lu may bàyyi garage ba. Kër itam bu fekkee ne amatul ordre, lu neex waay def, lu neex waay wax, heure bu neexee waay tërsi, ku mu neex dugal, ku mu neex génne, lu neex di fa jaay, lu neex di ko fa def, kër gi amatul kilifa. Su boobaa kay pàkk fa nekk rek, waaye kilifa amatu fa. Te loolu mooy dëkkandoo kër goo xam ne dëgg sosu ko. Loolu nag moo tax ñuy wax ne dëgg dafa am solo lool, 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 lool. Gis nga boo ragalee wax sa doom dëgg ngir ne léegi kat am na xaalis, am na patron la, su ma ko waxee lii dëgg gi, soo watul dootuma defal nangam. Ngir lan? Saako ceeb bi mu lay jox, wala 100 000 francs yi mu lay jox par weer, wala kër gum la jëndal, wala billet Màkka bu mu la dig, tax muy def loo xam ne xam nga xel ne lii du dëgg, jaaduwul, rafetul, te yaa ko jur. Waxal ak moom lii dëgg. Yàlla gën saako ceeb, Yàlla gën paasu Màkka, Yàlla gën ab 4x4. Kon wax ko dëgg gi. Su la ko joxatul, Yàlla mi moom dëgg tey borom dëgg te bëgg dëgg, maam Thierno, Yàlla dana la wóotu fa nga xam ne fa la 4x4 ba wóotu woon, nga xam ne Yàlla gënub 4x4. Ñoo ànd dem Russie, ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellu si biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, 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 woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca Xurbel du soow Seex Sow neex soow.
Ah, Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waaw Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay, day jaay caagiri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé.
Waa Cheikh Sow mii, ku bëgg a jokkoo ak moom, nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal,
place Cheikh Sow bii mooy place xéewal.
Kon sëriñ Maam Dame Touré, dafa mel ni daal jamono bi léegi fu tas fu ne xamal ne la ko tas ñàkk wax dëgg nga ci ak ñàkk def dëgg. Te gis nga mu doy waar nag, da ngay dégg ñi nga xam ne ay waxtaankat lañu. Ñu leen di wooye moo xam ay conférencier, moo xam ñu leen di wooye ay communication traditionnelle, moo xam ñu mën a doon ci gàtt, ngay dégg ñu naan, ngay dégg ñuy faral di wax ne dëgg bu daanoo ci pénc ñu di ko jeex soo ba ngoon jot gisuñu ko, borom barkee ko far dañ ko ragal. Dégg nga wax bi?
Dégg naa bu baax.
Dëgg bu daanoo ci pénc ñu di ko jeex suba ba ngoon jot kenn ci gisu ko, borom barkee ko for dañ koo ragal.
ci penc Dañ ko ragal.
Loolu nag kon dañuy wax ne dëgg ka nag bul ci xool nag kii am na barke. Yàlla fi ëpp ñëpp barke te nee nañuy wax dëgg. Te Yàlla ku am barke ku ne moo la may barke. Kon nit ki bul ko ragal ba tax nga ne duma ko wax lii dëgg. Soo ko sañee wax dëgg, wax ko dëgg. Soo ko sañ te wax dëgg, jógal fa mu koy defee te sañu koo wax yow. Naqar la ko sab xol. Bañ na ko ba gis nga Alxuraan li mu wax. Nee na bu nit dee def lu dul yoon, soo ko mënta wax sa gémmiñ, mënoo koo faj sa loxo, na nga ko naqar la kon sa xol ba mu xam ne lii muy def yow àndoo ci. Xam nga lu tax mu wax loolu? Yàlla dafa xam, ndax ko xam moo la xamal. Dafa xam ne am na ñoo xam ne seen daraja àgg na ci di def loo xam ne kenn dut leen critiquer. Moo tax mu ne soo munta wax, mën a faj ak sa loxo, naqarlu ko. Naqaru cib xol nag, kenn sañu ko bañ.
Kon jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, li nga wax am na solo lool ci wax dëgg. Ndax dëgg dafa sakkan, sakkan na ba nga xam ne yaakaar naa ne ab tolluwaayam ak dayoom ak njëriñam mënee su koo wax. Te lu bari mi ngi yàqu te ñu wax dëgg, ñàkk a wax dëgg moo ko yàq. Boo demee ci kër kilifa yi, lu bari yàq na fa loo xam ne nii ñàkk a wax dëgg rek moo ko yàq. Te kilifa ya duñ ci yëg dara. Kilifa nag su ma ko dee wax mooy lépp loo képp koo xam ne kii rek. Waaw, am nga ñoo yiir, am nga ñoo jaboot, am nga ñoo xam ne ci say kàddu la ñuy wéy, ñooñu laa boole. Ndax kilifa gi moom fa ñuy waxee du ko fekke, fa ñuy nase du ko fekke, fa ñuy defee it du ko fekke. Ndax li tax du ko fekke moo di la ñuy wax du nekk loo xam ne lii lu dëggu la, du nekk loo xam ne lii lu rafet la. Jëf ji it noonu, te duñ ko ñemee def ci ki nga xam ne kile moo leen yilif. Te lépp looy nëbb rek, lépp looy nëbb rek, xamal ne am na lu ci, am na lu nekk ca biir. Waaye lu rafet, lu jekk, lu jaar yoon, mais lu si ciy nëbb. Bu dee lu baax, lu si ciy nëbb. Te itam wax dëgg dafa am ci loo xam ne lii lu ca am njariñ la. Ndax léegi te bu fekkente ne yow yaa ngi jaay njaay moo xam ne dañ koy jëfandikoo, muy njaayum restaurant, nga jaay ba ngoon, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, xëy na la ngay jaay jeexul. Ba noppi amoo frigo boo xam ne bii bu mën a congelé la ba du yàqu, nga teg ko fi barab, wëlbati ko xëy dem di ko jaayaat. Déet, tàngal gi sax léeg-léeg day doy waar, daanaka tàngal go daanaka duñ ko tàngal, nga xëy di ko jaayaat. Su ko defee bu dee ku mel ne sun maam Ibrahima Ndiaye la, ah léeg-léeg ñàkkutum xel mu ne la ah waaw maa lii moom kii na, nga ne ko déedéet, lii kay nag moom maa ngi nii lu koy moom dara sikku ci, léegi laa ko togg. Nga wëlbatiku jaay ka ko, mu jëfandikoo ko, mu dem ba yàgg biiram di metti wala mu indil ko loolu ñu naan bi jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu lu nekk mën na cee am, ndax jafe-jafe yooyu daanaka feebar yu baree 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 bari mi ngi am ci jamono ji, te loolu moo koy waral. Ah, mu nekk loo xam ne lii lu kéemaane la, te loolu boo du fekkoonte ne wax nga dëgg gi li ci am, te dëgg ga sax la ca am mooy loo xam ne li lee dafa wax dëgg jaaratut yoon, la ca gën mooy nga jàpp ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, dem denc ko wala nga sarxe ko wala nga joxe ko. Kon Ibrahima, Yaakaar naa ne fii mu ne li nu desee ci waxtu wi bareetul. Kon sunu mbokki téléspectateur, téléspectatrice yi nu doon seetaan fii ci télévision Alhassar Touba.com, noo ngi leen di gërëm te di leen ñaanal fan wu gudd. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa, ni nga faram-fàccee bataaxel bi am na solo. Lépp rek ñu wéer ko ci wax dëgg du wàññi wërsëg. Ma teg ci ne su ko munta bàyyi noonu da koy yokk, ndax dëgg day lu Yàlla bëgg, te Yàlla ku def li mu bëgg mu defal la li nga bëgg. Te waxkatu dëgg bu ne far na ak Yàlla, te Yàlla ko far ak moom ku la fàddiku day dellu siwaat. Wax nga ko sànq, nee nga mbooloo mu bari su ko dëgg laltaayu day wàññeeku, fa dëgg nekk lay dem. Moo tax Olof Njaay di léeb ne làngoog noonu mët ta xeeb ku la mere tooge ca. Nit ki waxtu wu nekkee ci ak dëgg, na la wóor ne dëgg ga njëlbeen nga lu mu sew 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 day mujj rëy. Te Maam Daam, buñ la xamee ci wax dëgg, lii tax nga xam ne sa wërsëg day yokk mooy koo leb mu lebal la. Ndax lu tax mooy suñ waxee mu ne diw, ñu ne kooku amuli caaxaan, lu mu la wax dëgg la. Nga xam ne mën ngaa dem bàyyi wax dëgg 7 at, loo waxati bu amul dañ naan dafa juum, waaye du wàllam, ndax xam leen nañ la wax dëgg ba noppi. Ñaareel ba itam, ñi ngi ko gën a bëgg ci ñëpp, waaye rawat na ñi nga xam ne dañuy attewoo. Nga xam ne boo gisee borom bi tabaraka wa taala di wax ci alquran karim, alaysa laahu bi ahkamil haakimiina, attekat yi nañuy bàyyi xel dëgg. Bul jox dëgg ki nga xam ne dafa xeebu ci saayir, amul, mënul, yorul, waaye am na dëgg. Ndax Yàlla kat néewul sama dëgg dama koy jox borom daraja yi, bàyyi ñi amul daraja. Waxul loolu de. Néewul sama dëgg dama koy jox borom alal yi, bàyyi ñi amul xaalis. Néewul sama dëgg dama koy jox kilifa yi, bàyyi njaboot yi. Néewul sama dëgg askan sàngam laa koy jox, waaye duma ko jox ñi bokk ci askan sàngam. Yàlla daal dëggam gi ci doomu aadama yi la koy def. Kenn ku ne war koo caakaay mu di nga dëggoo ko, muy tàmbale ci loo wax nay dëgg. Ñun dañoo dem sama maas gi man Ibrahima Ndiaye ba nga xam ne lii dëgg ci ñun sax duñ ko nangoo moom. Ndax dëgg dañoo dem ba làgg ci leneen lu dul dëgg, ba ñun ak dëgg sax bu nu ko amee duñ ko nangoo moom, dañ koy moomale ñeneen. Da ngay gis ku naan man nag sa waay suba 8 heures la de, nga ne ko 8 heures, mu naa man rendez-vous tubaab laa yor nag. Loolu mooy lan? Rendez-vous tubaab laa yor. Loola mooy maam Thierno mooy kon bàyyi nga yow amoo kon wax ju wóor. Kon tubaab bi wax ju wóor. Ah, noonu la ñu mel nag, sunu lépp dañ ko joxe ngir complexe, te loolu ñu war a dabaatal, xam ne dëggu ci ñun la war a mën a fekk baax ci saayir ak ci baatin. Danoo am kilifa yu dëggu, ndax buñ nee fooy tegtaloo nga ne alquranil karim, nga ne kan ngay roy, mu ne sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy sa kilifa, nga ne Serigne Touba Xaadimu Rasul. Dama wax ne leneen looy caakaay lu dul ak dëgg wanteer nga ko, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag, da ngaa war a dëgg. Kon dëgg daal maam Thierno, xalaat naa ne moom itam li ñu dal ci thème yu bari daf ñu ciy dal, ndax waxtu bi li duf lépp ci nag wi xajandoowul benn yoon ci cin li. Kon du ñu def lu may sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen xamal ne waxtaan ñu leen ko doon defal, ñu leen ko baaxoo àndal rek. Maa ngi ànd ak sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa, ci caméraman ñoo ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Réalisation ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, monteur ñu ànd ak sëriñ Mar ba tey, waaye nag reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkam taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu leen di ñaanal diggee jàmm incha allahu ba Yàlla may ñu teewaat fi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum.